نون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الإيمان، mbokki jullit yi, ginnaaw bi nga xamante ne ni julli nañ ci, sant nañ Borom bi subhaanahu wa taala, sant gi Yàlla ak màggaayam, julli ci ar rasul sallallahu alayhi wa sallam, dellu si nañ rek ci jotaay bi nga xam ne ñu ngi koy baaxoo di amal ci tomb boo xamante ne ni ñu ngi koy waxtaanee ci suñu diine, lenn ci suñu diine, ci tawxiid. Amoon ci ñaari émission yi ñu ci jotoon a jàllale. Doon ñëwaat tey rek di ci fàttaliwanteeg yéen ci tomb bi nga xamante ne ni mooy xam-xam ba tey. Waaye tey moom, comme jàlloon nañ baat boobu di xam-xam, dañuy ñëw rek ci yi nga xam ne moo ànd ak moom te làmboo ko. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala defal ñu ak gindeeku ci cheikh bi nga xam ne ni ñu ngi doon wax ci téere bi mu bind di Al Usul Asalaas, doon wax ba ci yegsi ci nga xam ne ni mu ngi wax ne yow jaam bi nga xam ne yaay ki jël ci yoonu tawxiid bi pour dundee ko, mu ngi lay ñaanal Yàlla ak njub, nee na Yàlla na la Yàlla jubal. Njubu googu nag moom mooy tegu bi maanaa ci yoon bi nga xam ne ni mooy yoonu dëgg. Bu waxee njub gi, loolu mooy li nga xam ne moom la ci jublu, yoon bi nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim bi Alquran ak sunna. Mu ne ba mu ci paree, premièrement mu ne nga nekk itam koo xam ne ni topp gi nga xam ne ni moom ngay topp Borom bi subhaanahu wa taala dafay nekk loo xam ne ni danga ca namm mooy dëppale ko jëf ay ndigle Borom bi subhaanahu wa taala, waaye itam bàyyi ay tereem yi nga xam ne ni moom la la tere. Bu ko defee da ngay daal di nekk koo xam ne ni da ngay amu mucc. Mu ne itam nga xam ne yoon bi nga xam ne ni mooy yoon bi nag coow nekk yoon boo xamante ne ni dafa set wëlis bokkaale di ca nekk, muy yoonu njub. Yoon boobu nag dafa sori bokkaale lool, sori lool bokkaale, waaye itam nekk loo xam ne ni boo ko soree ba pare nag fas yéene jëf, jëf googu ngay jëf nag mu nekk lu ñu tabax ci Alquran ak sunna, mu tegee ci ak sellal, sellal boo xam ne ni da nga koy def ci sa jëf ak say wax mu ñeel Borom bi subhaanahu wa taala rek. Mu ne yoon nag bu fekkee ne lu ñu wax la moom mooy yoon bi nga xamante ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon di ca dox moom ak i saxaabaam ba jon Yàlla yi tey ji nga xam ne ni ñun ñi nga xam ne ñoo ci nekk di dund ci kaw suuf fas yéene jël yoon boobu itam. Yoon woowu mooy yoon bi nga xam ne moom ci la Rasulillahi doon dox. Mu ne bu ñu waxee nag yoon woowu di yoonu yonent Yàlla Ibrahim ba nga xamante ni itam moom ca la doon dox lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yoon woowu li ñu ciy déggee mooy ne mooy ngay jaamu Borom bi subhanahu wa taala, jaamu goo xamante ne nii moom dong nga koy defal, keneen du bokk, leneen du bokk, waaye itam mu nekk loo xam ne ni ak sellal lay àndal. Sellal googu nag da koy dal di ñeel moom dong ci jëf gi nga koy jëf, ci jëf ak wax ci diine. Aha, moo tax da ngay gis ne Borom bi subhanahu wa taala dafa digle ci mboolem nit ñi pour ñu jaamoo ko noonu nga xam ne nii moom la ko jàngalee ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci kennal ko ci wax ak jëf. Te sax loolu mooy li nga xam ne mooy sababu mu bind leen ñu ñëw ci kaw suuf. Loolu luy firnde bi mooy Borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ak ñun ci Alquran ne: "Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun." Yàlla nee na nit ak jinne day bindul leen pour lu dul ñu jaamu ko. Borom xam-xam yi nag ci jaamu googu ñu ngi ciy wax ne moom mooy ñu kennal ko, bi maanaam jaamu ga mooy kennal ko ci njaamu ga, nga xam ne du ca am lenn loo xam ne ni danga ko wax leneen wala keneen di ca am wàll, wala nga koy jëf leneen wala keneen di ca am wàll. Ñu xam ne nag Li gën a màgg ci li nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala mu ngi koy digle ci jaamam yi pour ñu am ko di ko def mooy tawhid bi, maanaam mooy kennal Yàlla, wéetal ko ci kenn ga, ci jaamu gi nga xam ne yaa ngi koy jaamu ci sa jëmm, wala ci sa am-am, wala ci say xalaat, wala ci sa jëflante. Aha, kennal googu nag moom mooy li nga xamante ni mooy li gën a màgg ci li borom bi subhaanahu wa taala digal jaam bi laata muy def julli yaag oor yaag aj Màkka yaag yu ni mel. Ndax loolu dañuy gis ne mooy ndab li nga xam ne mooy tax sa jëf nekk lu ñu mun a nangu mu baax. Waaye fekk amuloo ko rek, day tax sa jëf moom du mun a baax, ndax amuloo ndab loo xam ne moo ko nangu pour ñu mun la ko nangul. Moo tax kon jëf ja du baax. Mu ne waaye nag la nga xam ne mooy li ci gën a màgg itam mooy tawhid boobu nga am ko. Aha, waaye li gën a màgg ci li nga xam ne moom lañ tere itam ci nit ki war ko bàyyi bañ di ko def mooy bokkaale bi. Maanaam li gën a màgg ci moom mu am ko ci mbaax te bu koy def ñu nangul ko ko mooy tawhid, kennal Yàlla. Waaye nag la gën a màgg ca la nga xam ne mooy li ñu tere te muy nekk loo xam ne su ko nit ki defee, jaam bi defee, mu nekk ak mbonte, mooy bokkaale. Bokkaale nag, mbokk jullit yi, bu ñu ko waxee mooy di ñaan borom bi subhanahu wa taala, waaye ci biir ñaan nga yaa ngi koy boole keneen ci ñaan nga wala leneen. Loolu mooy bokkaale bi amatihi, ci ak matériel bi, maanaam mu dugal nag yeneen yu bëree bëree bëri ci biir. Loolu li ciy tegtal bi, mbokk jullit yi, mooy wax ji nga xam ne borom bi subhanahu wa taala mu ngi koy wax ci Alquran ne: waabudullaha, na ngeen jaamu Yàlla, wala boog jaamu leen Yàlla, waaye wala tusriku bihi shay'an, bu leen ko ci bokkaaleeg dara. Gis nga ko foofu, amru la ba pare defaat nax yu jaamu leen borom bi subhanahu wa taala, mbindeef yépp lay wax. Mu ne waaye nag bu ngeen paree si di ko jaamu boobu te di ko kennal, ngeen bañ a bokkaaleeg borom boobu ngeen di jaamu di ko kennal ak dara, bu ñu ko bokkaaleeg dara, shay'an, dara. Dara jooju nag dafa dugal nit, dafa dugal leneen lu dul nit. Aha, ñu xam ne tawhid boobu nag ñetti xaaj la. Am na tawhidul uluhiya, li ñuy wax tawhid kennal Yàlla boo xamante ne nii ci wéetal ko la ci say wax ak sa jëf, wala tawhidul rububiya, wala kennal ko ci ne lépp moomee fam la, mooy ki ko bind, keneen amu fi lenn, defu fi lenn, wala tawhidul asma wa sifaat, ci kennal ko ci ay turam yi nga xam ne ni turam yi moom dong nga ko jagoo, wala sax ay melokaanam. Ñett yooyu bu ci doon nit ki da ko cee war a kennal. Aha, danañ ko laal si ci kanam insha Allah. Moom bokkaale moomu nag, li nga xam ne ni lii gën a màgg ci bàkkaar moom la. Bépp bàkkaar lu mun a bon a bon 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 bon, bokkaale mooy bàkkaar bi ko gën a bon. Moo tax borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ci Alquran ne: inna Allaha la yaghfiru an yusraka bihi wa yaghfiru ma duna dalika liman yasha. Borom bi subhanahu wa taala nee na, mbokki jullit yi, man de duma baale bàkkaaru bokkaale. Ka ku bokkaale ku ne, Yàlla nee na du la ko baal, ndare da nga nekk ku ko doon def ba Yàlla defal la tawfiq, nga wëlbate ko ca, jógee ca, tuub ko ba mu set, fasoo ca yéene dellooti, borom bi subhanahu wa taala dal di la ko jéggal laata ngay faatu. Waaye su fekkee ne dund nga ci ba faatu, borom bi subhanahu wa taala du la ko jéggal. Moo tax mu ne: inna Allaha la yaghfiru an yusraka bihi wa yaghfiru ma duna dalika, wa yaghfiru ma duna dalika liman yasha. Waaye bàkkaar bu ko yées dana ko jéggale jaamam bu koy def ci ku ko soob, ci ku ko soob. Kon dañ ciy déggee ne bu fekkee ne soobu ko, du la ko jéggal. Loolu mooy waral su fekkee ne dee nga ci ba faatu te du bokkaale itam, bu ko neexee mu dugal la ci safara, bu ko neexee mu dugg jéggal la bàkkaar yi, dugal la ci àjjana. Ndax mbokk jullit yi, bu ñu fàtte ne bàkkaar du dugg aljanna. Su la borom bi nammee jéggal say bàkkaar fekk du bokkaale ci mu bëri, mu bugg laa jéggal dugal la aljanna, daf lay jéggal nga door fa mën a dugg, waaye doo fa duggee bàkkaar. Su fekkee nag ne bàkkaar ya bokkaale la nga faatoo ko, du la ko jéggal, ndax laa yaxfiru an yusraka bihi ba mu wax, ka ko bokkaale du ko ko jéggal. Te kooku maadaama mu ngi ca bàkkaaram di gën a yéeg, su ko defee su faatoo nag ko xaalidan fii naari jahannam, kuy sax la ci biir safaraw jahannam, wal iyaazu billah, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax aaya boobu lu jar a bàyyi xel la, mbokki jullit yi. Te it nag Mbokki jullit yi, aaya boobu jar na bàyyi xel lool. Ba pare mu waxaat ne wa man yushrik, képp ku bokkaale na ko, wa man yushrik billaahi, képp ku bokkaale na Yàlla, faqad iftara isman azima, kooku day fent na, fàggu na bàkkaar bu màgg a màgg a màgg. Gis nga loolu, boo demee ci suratu Nisaa da nga ko fay fekk aaya 48. Lu jar a bàyyi xel lii nag, mbokk jullit yi, waxu borom bi la subhanahu wa taala, du waxu mbindeef. Borom bi subhanahu wa taala dellu di wax ak ñun ne wa man yushrik billahi, képp ku bokkaale na ci Yàlla, faqad dalla, kooku day sànku na, réer na, wàcc na yoon, dalaalan baida, réer bu sori ci yoon bi, réer bu sori yoon bi, bi maanaam wàcc yoon bi, wàcc bu sori. Mu dellu di waxaat ci aaya bii ne innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljannata wa ma lizalimina wa ma'waahu naar wa ma lizalimina min ansar. Loolu mu ngi ci suratu Maida. Nee na li am tey mbir kay, képp koo xam ne bokkaale na borom bi subhanahu wa taala, def na loo xam ne lu xaraam la, waaye nag Yàlla suñu borom dafay nekk ku xaraamal ci moom dugg aljanna. Waaye ñu xam ne du yem ci xaraamal ko ci dugg aljanna, waaye saxuwaayam mu jëm mooy safaraw jahannama. Mu ne te tooñkat yooyu di bokkaalekat yooyu, déet di leen ñeel benn ndimbal, kenn ku leen mun a interveniral ci biir safara soos ñu war a sax. Mbokki jullit yi, aaya yi aaya la yoo xamante ne nii yu jar a bàyyi xel la ci dund gi. Ndax kat bu ñu fàtte ne dund lii tax mu nekk lu mun a musal borom mooy mu jël borom bi tegee ko nii, lu dul borom bi mu tegee la nele, jël borom bi nag moom dong ci di ko topp, ci di ko wéetal, te di xam ne mooy ki ko sàkk indi ko fi, te li mu bëgg ci moom mooy ku mu kennal ko si njaamu ga, te sellal kennal ga muy def njaamu ga, bañ cee dugal itam leneen ci ay ngistal ak yu ni mel, ndax ngistal dafa bokk sax ci bokkaale, dafa bokk ci bokkaale yu mat a lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee nag, yow moom nga xam ne nii yow la borom bi subhaanahu wa taala araftu foofu nekk, li gën a bon ci li bon ci nit ki mu tere ko ko mooy bokkaale boo xam ne ni borom day ñaan Yàlla ak leneen lu dul Yàlla, ba indi ci aaya boobu mu wax léegi. Boo ko defee di nga mun a mucc ci àdduna, ci dundu gu ñoŋe bu borom bi subhaanahu wa taala gërëm. Soo ko defoon nag, sa alkande alkande ñeel la ci àdduna ak àllaaxira. Bu fekkee nag ne yow mi nga xam ne ni yaa bëgg a dund loolu, nga xam sa borom, bu fekkee ne dañu la laaj lan mooy ñetti bànqaas yooyu nga xam ne ni jaam bi daf ko war a xam, ñetti cosaan yooyu.
والقلم وما يسطرون.
Cosaan nag bu ñu ko waxee moom mooy
أنت بنعمة ربك بمجنون.
Jam'u la, bi maanaam usul jam'u la ci aslu.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Moom mooy li nga xam ne dañ koy tabax ci lu dul moom. Mu ne bokk na ci loolu nag nga gis lu mel ni tabax buñ koy def, cosaan la, mooy fondation bi nga xam ne moom lañ ciy def.
وإنك لعلى خلق فستبصر ويبصرون.
Moom mooy fondation. Wala garab lu mel ni dàtt yeneen ba ko téye, moom mooy cosaan la.
بأيكم
Bu ko defee bànqaas yi door a génne ca foofu ca kawam. Moom la borom bi subhanahu wa taala di misaal ci Alquran noonu: alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayyibatan
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi samaa.
فلا تطع المكذبين.
Xanaa xamoo xanaa gisuloo naka la Yàlla suñu borom tegee aw misaal ci kaddu boo xam ne kaddu bu baax la bu teey.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Dafa mel ni ab garab nga xam ne garab bu baax la bu bari meññeent bu ñuy lekk, bi man masalan, nga xam ne cosaanam dafa sax ay reenam lu samp la ci suuf, lu dëgër, waaye ay bànqaasam ñu ngi ci kaw asamaan.
ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء
Ba pare mu ne tu'ti ukulaha kulla hiinin
مناع للخير معتد
moom day joxe njëriñ bu ñuy jëfandikoo jamono bu nekk ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala.
عتل بعد ذلك زنيم.
Moo tax ngay gis garab bu sax di mango, nga gis mu màgg def ay doom jur, nga jël di lekk ay téeméeri doom, junni doom.
أن كان ذا مال وبنين.
Loolu misaal kéemaan la. Mu ne bu fekkee nag dañ la wax ne cosaan yooyu noonu di ñett dafa nekk luy war ci nit ku nekk mu xam ko si ñun.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Kon yow da ngay wax ne loola cosaan yooyu ban la ak bu koy xam nga ko bu ko wax da nga naan mooy maarifatul abdi rabbahu, mooy jaam bi nekk koo xam ne ku war a xam borom bi la
سنسمه على إنا بلوناهم كما بلونا إذ أقسموا ليصرمنها
Sallallahu alayhi wa sallam. Ko defee yooyu mënul ñàkk mu xam ko, mooy cosaan
ولا يستثنون.
Cosaan yi nga xam ne moom la ñuy wax ne kenn ku ne si ñun daf ko war a xam.
طاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Ba beneen jotaay incha Allah ci waxtu bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.